Qaala Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu: alaykum bil ilm qabla an yurfa wa raf'uhu halakul ulama. Allahu akbar. Mu ne dee leen yitoo xam-xam balaa borom xam-xam yi di génn àdduna. Mbokki, Yàlla nattu na xeet bii ñu nekk nii, ñun ñi mooy qarn, yaani qarn bu ñu nekk, siècle bi. Yàlla nattoo nañu benn at daanaka Cheikh Bun Baas dafa génn àdduna, ñu toogaa tuuti Cheikh Albani génn àdduna, ñu toogaa tuuti Cheikh Uthaymin génn àdduna, ñu toogaa tuuti Cheikh Muqbil génn àdduna. Daanaka lu ñu rawante espace su 2 ans xaw ma maximum 3 ans, ñoom ñëpp daanaka kii mutamayyiz, Cheikh Albani, Cheikh man, ñoom ñëpp mutafanni noonu. Yàlla may leen ku mel ni Cheikh Uthaymin, Yàlla may ko ci domaine yëpp, ci wàllu aqida, ci wàllu fiqh, Cheikhul Albani ci wàllu hadis, tasxiix ak yeneen ulum, Cheikh Bun Baz macha Allah fi l aqida wa fi l fiqh wa fatwa, Cheikh Muqbil ilal al ahadith, ñoom ñëpp bàyyi ñu fi. Subhanallah. Abdul Muhsin Ebad mu ngi leen tuddee ulama dunya al thalatha. Mu ne ñett borom xam-xam yi, mu ne borom xam-xam yi si jamono ji ñett la, ulama dunya al thalatha: Cheikhul Albani, Cheikh Uthaymin wa Cheikh Bun Baz. Ñu ngi noonu, noonu la ñuy demee rek mbokk yi, noonu la ñuy demee. Auzu billah, nga jékki-jékki ñu ne la fulaan min ahlil ilmi maat, fulaan min ahlil ilmi maat. Tayib, ana seen xam-xam? Ana seen xam-xam? Seen xam-xam yooyu nan lañ ciy jëriñoo? Nan la ñuy jëriñoo? Dañuy toog fii rek, duñ def benn effort lii seen téere, duñ def benn effort fekk si leen, duñ def benn effort di delluwaat si seen audio yi, di ko déglu, di ko yittewoo ba ñu génn àdduna. Abdullah ibn Mas'ud mu ne yittewoo leen xam-xam balaa Yàlla di yëkkati xam-xam bi. Nan la yëkkati xam-xam bi? Mu ne leen bi halaakil ulama, wu ci deew borom xam-xam. Fa walladi nafsi bi yadi, mu ne wallahi maa ngi giñ ci Yàlla, la yawaddanna rijalun qutilu fi sabilillah. Mu ne da nga gis ay nit yoo xamante ne yowmal qiyamati dañ leen royoon ci jihaad, shuhada, ñu doon ñoo xamante ne dañoo shuhada, shahid ci yoonu Yàlla, an yab'athahum Allahu yaani liman yarawna yaani min karamatihim, an yab'athahum Allahu ulama lima yarawna min karamatihim, wa inna ahadan lam yulad aliman wa innama al ilmu bi taallum. Abdullah ibn Mas'ud mi ngi waat, mu ne yowmal qiyamati dina am ñoo xam ne dañoo deewoon ci jihaad. Ku ne xam na ni ngëneel gu nekk si jihaad, ñu rey la nga nekk shahid. Mu ne ñooñu dañ doon mbébét tey bu leen Yàlla reyoon def leen fekk ñoo ngi nekk ay ulama. Ñooñu dañ doon mébét aka neexoon Yàlla ba mu leen di rey, reyu leen si nekk ay mujahidun de, da leen rey fekk ñu ngi nekk ay ulama, ay borom xam-xam la leen di rey. Lu tax? Mu ne parce que gis ku ñu gis nu leen Yàlla di teralee ëllëg yawmal qiyaamati ak seeni mbaax, dañ doon mébét aka neexoon ñun duñ ñu rey fi sabilillah, waaye dañuy dee nekk ay borom xam-xam. Kon mu ne nag Ibnu Mas'ud nee na amul kenn koo xam juddu na nekk borom xam-xam. Mu ne innama al ilmu bi taallum. Bu leen nit yee mbokk yi, koo gis mu ngi wax lu leer, di wax lu set, mokkal ay ahadith, wallahi daa jàng, wallahi da cee sonn. Da nga wax ji, waaye judd nekk borom xam-xam sonnoo ci loolu amul fen, amul fen. Koo gis mu raw la, ëpp la aliyom, gën a sori sa alluwe, gën la dégg fiqh, gën la gën a aqida, ngay dellu ci moom ci masaili diini, mu la ci wax xamoo ko ci woon, c'est parce que da la cee gën a sonn kese. Innama al ilmu bi taallum. Képp ku jàng Yàlla may la xam-xam. Tolloon na ay jamono ci benn période, ulama yi doon dund ci adduna bi yëpp daanaka nekk ñoon ay arab, nekk ñoon ay arab. Ba benn buur ci buuru jullit ñi mu ngi doon laaj kenn ci ay ministre am, mu ne ko kan nga bàyyi fulaan? Mu ne ko fulaan diw laa fa bàyyi. Am min al arab hum aw min al ajam? Mu ne ko min al ajam, du arab de, kooku ajam la. Ana fulaan, ana fulaan, ana fulaan. Dëkk bu mu bàyyi rek, ku mu fa bàyyi nekkul ci arab yi. Mu ne ko way xak toskare ñen la,